Mbokk yi, fii mooy mosquée inachevée. Ah, ñi nga xam ne ñooy bëgg a ñëw ci conférence de presse Ànd Sàmm Jikko Yi, ancien aéroport bi moo nekk nii, aéroport Léopold Sédar Senghor. Ah, te léegi ñu yóbbu ko Fajas. Imam Babacar Sylla, Oustaz Alhaaj Diop Gaye, seen mbokk Makhtar Sarr, ñu ngi nii tey ci alxames ji di wër presse bi pour doon leen yóbbul seen invitation ci conférence de presse bi ñuy war a amal fii ci mosquée bi. Dem nañu ci DTV, Touba TV, dem nañu Walfadjri, dem nañu Sénégal 7, dem nañu Asfiyahi, ñi ngi war a dem TFM nii, war a dem après 2STV, war a dem nañ seen TV ba pare. Ah, dem nañ seen TV ak yeneeni organes yoo xam ne incha Allah ñu ngi leen war a yóbbul seen invitation. Ñi fi war a ñëw daal, fii mooy mosquée inachevée, ancien aéroport bi moo nekk nii. Imam Babacar Sylla, mel na ne mbiri samedi la de, ah.
Waaw, ñëw na ba noppi. Oustaz, ñi ngi lay nuyu di woo mbokk yëpp. Di leen wax ne samedi fii la war a doon incha Allah. Dem nañ ci presse bi yëpp joxe seeni lettre d'invitation. Di ci woo mbokk yëpp fii ci juma inachevé ci aéroport bi. Di la jaajëfal nag, macha Allah, taxawaay bu rëy.
Ak yow it.
Communication bi yëpp yow la.
Macha Allah.
Yàlla sàmm incha Allah.
Jërëjëf imam. Fii lañ jaar tey di julli timis. Diop Gaye, Diop Gaye.
ونحن ندعو يعني الشعب السنغالي يعني في هذا المكان.
Ela dañoo am oustaz plus fii nii, Diop Gaye.
يوم السبت المقبل ان شاء الله.
Incha Allah.
يعني كل من كل شعب السنغال ان شاء الله.
Incha Allah fii lay doon.
ان شاء الله.
Incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, mat na, mat na, mat na, mat na.
Waaw, ñu jël Oustaz Makhtar tamit mu joxe ci wàllam, mi ngi en face jumaa ji.
Fii la ñu njëkk a defee journée xeex mbon. Jumaa ji dafa am histoire avant Ànd Sàmm Jikko Yi. Xam ngeen ne Jamra fii la ñu woote woon seen woote bu rëy ba ci mbirum xeex borom ñaari tur yeeg lu ci ajoog yooyu noonu le. Jumaa joo am histoire la yoo xam ne nii lobby yi yàgg nañoo teg pression pour jumaa ji bañ a nekk fii nii, ndax wàcc ci aéroport bi rek gis sooroor, loolu mosula neex franc-maçon yeeg ñi leen di liggéeyal. Moo tax jumaa ju am histoire la. Loolu taxoon ñu tànn ko pour doon fi defee suñu journée xeex mbon gi. Ba léegi nag bàyyiwuñu yenn yu mel ni ñu ko fi amalee. Kon samedi ak jàmm lay doon conférence de presse su Ànd Sàmm Jikko Yi. Bu ko kenn wute, incha Allah, 10 heures ba jotee.
Aywa, Abiba Diallo moo nekk no Sow.
Abiba Seyda, ñu ngi ziar. Macha Allah, jërë ngeen jëf.